Waaw Babacar, ñu ngi lay nuyu bu baax. Nawetaan bi ubbi na fii ci Malem Niani, moo waral match bi tey mooy seen ñaareelu match bi nawetaan bi ubbee ba tey. Mais fu ñu toll nii nag, Mission moo am benn bal ci dara ci kaw l'ASC Gaynako. Barki démb xam ngeen ne ñaari mi benn match moo jotoon am, mais ndam demul ndam dikkul la woon. Mais fu mu toll nii nag, tey fu mu toll nii, égalisation pour l'équipe la Gaynako. Gaynako ti égalisé. Fu mu toll nii, ñoo ko gisandoo Babacar, ñoo ko gisandoo, un partout, un partout entre Gaynako et la Mission. Voilà. Surpasse. Voilà, supporters yi nag fu mu toll nii ñu ngi ne seleng, ndax fu mu toll nii kenn ku ne mu ngi tiit, ndax lu si des bariwul. Te fu mu toll nii 1-1 la, maanaam kenn ku ne am na benn bal. Voilà, surface de récupération. Voilà, comme ni ngeen ko gisee nii, supporter Gaynako yi ñu ngi tàcc fu mu toll nii, ndax ñoom jot neen am égalisation sànq. But bi ñuy seetaanoon sànq ñoom la, ñi ñooy seen supporter. Xam nga ne équipe bi nga xamante moo égalisé sànq, ñi mooy seen dirigeant, ñi mooy seen kilif, maanaam ki ngeen gis ni si kiram tey la ñuy daloon. Moo tax fu mu toll nii, gis neen supporter yi ñu ngi jóg, xëy na xëy na. Aca boog. Voilà.
Alhaji Iba.
Voilà, c'est la direct fii ci Malem Niani TV. Gis nañ supporter Gaynako kontaan nañu, ñu ngi yuux di wone seen mbégte. Voilà, ñu ngi jàkkaarloo ak garde Mission. Tur bi? Ablaye Mbengue. Bi mooy sa premier match, gis nañ tey nga génn un partout. Ban jafe-jafe nga yëg si match bi, si équipe bi nga xamante mooy Gaynako bi nga janoo woon tey? Gis nañ si dernière minute lañ la égaliser, da nga sonnoon wala lu waroon ñëw moo ñëw rek?
Non, lu waroon ñëw moo ñëw rek. Oui.
D'accord, kon Ablaye, bonne chance ay deuxième match.
Ɗon on arat tan e lappat on ala yakore onon on lappat hayde waɗɗon yakar on lappat yahani match nul. On jarama, golle no feewi, wakkilo on tigi préparé kadi match goɗɗo go kadi entraînement son jeeyi min mi arat en fof son yeehi wona yewon tan 2 minutes, 3 minutes tan ɗuma noon ndaar o match hande onon fof on tampi, ko Allah walli en tan jottiɗo, kono onon fof on tampi entraînement seeɗa tan goota wona.
Voilà, ki ñu doon déglu léegi, comme ni ma la ko waxee woon sànq, moom daa bokk ci dirigeant yi si kiram yi la ñuy yéen doon tey. Moom daa dëkk ci dirigeant yi nga xamante Gaynako moom moo jokkee noonu conseil am. Kon mbokk yi, Malem Niani TV moo ñëwoon tey ngir couverture match l'ASC Mission et la Gaynako. Match bi jeex na benn ba un partout, ngeen baal ma, ginnaaw Gaynako bu muy égaliser si minutes yi néew pour match bi jeex. Kon lii moo fi am, Malem Niani TV, Ibrahima Diallo, jërë ngeen jëf.